Kaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Liste bi Yewwi Askan Wi ñu kale woon ci Ndakaaru, ki defaroon liste bi mi ngi nii ci xët mu njëkk L'Observateur. Saliou Sarr la tudd. Journal bi ne ñu mooy responsable bi. Bi ñu tëggee liste bi ba war ko déposé, ca la sensé liste ba, defaat beneen liste bu ñu dugal turu Pala Samb. Nee na it ay responsable yu nekk ca Sénat ak ca Direction générale des élections nekk ci commission bi la waxtaanal, ñoo ko ne liste bi turu Pala Samb nekk wala bal na. Journal bi nañu bi coow li jolle ci la waa Yewwi Askan Wi ak waa Wallu Sénégal waxtaane ci seen biir, ba ca la ñu roccee turu Pala Samb, dugal turu jeneen jigéen ju nekk ci Taxaw, Joseph Sarr bu Wàllu, ñu yóbbu ko septième place ngir parité mën a am ci liste ba. Les Échos nañu Pala Samb ak Joseph Sarr ñoo mujjee sacrifié wu ngir sauver liste bu Yewwi Askan Wi ci département bu Ndakaaru. Ñoo mujjee nangoo démissionné ngir ñu mën leen a remplacer ci liste ba, ba liste ba am parité. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal it ne waa ji di Saliou Sarr mooy ki def njuumte li waral mbambuli lépp. Cheikh Tidiane Dièye nii ci xët mu njëkk journal bi, moom njuumte lay bañ a dégg. Nee na li xew erreur amu ci, fàtte amu ci, ay calcul politique la ak i pexe yoo xam ne ay politiciens ñoo ko teg ci seen coobarey bopp. Journal L'Info jëlaat kàddu gi ngir wax ñu ne Saliou Sarr mi defal liste bi te Farba Ngom jaaroon ci aw turam keroog ca conférence Benno Bokk Yaakaar bi, moom Saliou Sarr lu nekk mi ngi koy dégg. Nee nañu li mu def moo ko tey, liste ba la bëggoon a saboté. La Sénégal nañu ak lu mu ci mën di doon daal, li am ba des moo di waay Yewwi Askan Wi ñoo ngi ci guddi gu bët setagul. Seen liste bi ci département bu Ndakaaru mi ngi ñuy jaaba jonge ndax ñàkk a wàccoo gu mu ñàkk a wàccoo ak parité. Amit ay leader yu Yewwi Askan Wi yoo xam ne ñi ñu bokkal coalition bi ñoo ngi leen di xaxar lu wex xat. Serigne Cheikh Mbacké Bara Dolly, la Sénégal nee nañu kalaateel na dil bi bu nuppi nag dal ci kaw Khalifa Ababacar Sall. Ci weneen wàll, Abdoulaye Diouf Sarr compagnie di waa Benno Bokk Yaakaar, journal bi nee nañu seen bëgg-bëgg moo di ñu disqualifié Yewwi, rocci seenub liste ba mu set wecc ci élection législative yi. Soleil national bind ne coalition yu bari investiture yi tax na ñu boole yolam ak yànq dooleeg dëgër ja ñu newe woon ma ngay bëgg a woon ni. Wàllu Sénégal, waa buntu bi ak les serviteurs di ñoom Pape Djibril Fall, Soleil national nee nañu seeni parrainage jàll na. Ñu jàll ci Source A, jànge fa ne liste yu ñu kale woon ci contrôle parrainage yi, bi ñu demee defaruwaat, juróom-ñetti ci ñoom ñu mucc. L'Observateur nañu juróom-ñetti dossier candidature la ñu validé ci élection législative yi, rejeté juróom-ñaar. Mu des nag léegi càmbar gi ñu war a càmbar recevabilité juridique bu candidat yi. Loolee L'Obs nee nañu altine jii di ñëw ci la ñu koy tàmbali. Mbir yi tàmbali naa jax. Sud Quotidien moo ko bind ba dañu xamal ne Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi ñoo ngi ci pré-campagne te dara xewagul. Bras de fer di bëjoo gu rëy moo am ci liste Yewwi Askan Wi ak ci juróom-ñaari siège député yi département bu Ndakaaru war a am. Benno Bokk Yaakaar, Direct News mi ngi ñuy jukkeel ñi seen investiture yi war a tëddee ci Ndakaaru, ci Mbuur, ca Louga ak ca Kaolack. Arabisant yi ci réew mi, mu di arabophone yeeg maître coranique yi ci 40 département ak juróom yi ci Sénégal, journal La Tribune nee nañu ñoo ngi yëglu. Ci kàddug Baye Thiam Ahlan mi wax ci seenu tur, nee nañu li ñu jàpp moo di président Macky Sall cër bi mu leen waroon a jox dafa des, te moo ne day ba ñuy ànd ak moom 2012 la woon, booba nekkagul sax président de la République. Arabisant yi ne Macky Sall bu bëggee am majorité ci Assemblée nationale, il faut que da leen di boole ñoom arabophone yi ci ab listam. Ministre intérieur di Antoine Félix Diome moo nekk ci xët mu njëkk Le Quotidien. Li fi xewoon bu yàggul mu di câble train express régional bi ñu sulli woon dagg ci 60 mètre yóbbu, Le Quotidien nee nañu loolee tax na Antoine Diome sola tëni attekatam bay xam ne ne jëfi criminel la, jëfi wandal la, te jëf la joo xam ne duñu ko bàyyi muy jàll noonu. Ci noonu nañu dem ci L'Observateur seeti jëfa Simon Kouka, moom rappeur bi. Moom la journal bi xëy jagleel xëta mu njëkk. Mi ngi wax ci yéenekaay bi lu mu musuta wax fenn: feebaru AVC bi ñu ne da koo amee, coowal trafic passeport lu ñu ko doon tudd, ba ci ni mu doon dundee ca kaso ba, lu ci nekk Simon Kouka mi ngi ciy waxtaan ak waa L'Observateur.
Seen savon yi di créole
ak seen déodorant Malaysia UMO
ñoo leen doon may li ci.